Arfu laamu xadd naha kulli saa lépp jublu na man Sëriñ Tuuba li rabbil baraaya ca sunu boroom may boroom bindeef yépp. Wax doxoo moom dong la saa lépp jublu man Sëriñ Tuuba. Bi ma ci lii nga xam ne ixtiira lii moo ma ko tànnal, ma dib jaamam buy liggéey Rasulullahi, saa lépp ca loola la jublu. Wala kalli amul kenn koo xam ne daf doon jiima gàllankoor liggéey bii. Amul benn jëmm boo xam ne daf doon jiima gàllankoor liggéey bii te yëgul ak tëleem ci gàllankoor ko. Moo tax mu ne wala kalli amul kenn ku yëgul ak tëleem min xayri muusin ci ñàkk a gàllankoor wala ñàkk cee jëmale ay lor ba gàllankoor liggéey bi. Ña ko doon jiim ñépp, ñépp a yëg seen ak tële. Ndeysaan. Lisaani samaw làmmiñ man Sëriñ Tuuba, wa aqlaami ak saay xalima man Sëriñ Tuuba, wa xalbi ak saab xol man Sëriñ Tuuba, wa juzzati ak saaw yaram man Sëriñ Tuuba, li mux nin maa ngi ko jëmale ci aji oome ja di sunu boroom, karimin tey aji tedd ja di sunu boroom, naafihin tey aji jariñe ja di sunu boroom. Jàlla mag na an misli, kenn mënta gis ku mel ni sunu boroom, am kemam amut. Moo bind lépp, moo sañ lépp, moo mën lépp, moo jekku lépp, diggante asamaan ak suuf, ak ba àddina sosoogut, ak ba àddina waajagut a sosu, ak ba keroog àddinay jeex, ak àddina ak àllaaxira, lépp Yàllaa ko jekku. Ku mel ni Yàlla nag amut. Moom sunu boroom moomu nag tey aji màgg ji ngóor, arsala moo yónni almuxtaara ku ñu tànn ka muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Moom sunu boroom moo ko yónni lanaa fi nun, habdan mu di jaam bu mu tànn yónni ko ci nun, muxaddaman di jaam bu mu jiital ci mboolem jaam ñi, xalilan di xaritab Yàlla sallallahu alayhi wa sallama, abiban di soppeeb Yàlla moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, faiqan mooy ngën ji aji ko weje moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam, jumlata tamli mboolem xeeti ndiji bopp yi wër ci àddina, muy diggante nit ak jinne, ñépp Muhammad moo ci gën a kowe. Loo ñeel na ko moom Muhammad addahra diirab jamono am daahi saa tagg wi maa ngi koy jëmale ca Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xadiman ma di ko liggéeyal moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Muxaatiban may jëmale saay wax ca Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Waan xaada sunu borom omat na lii indi fi man Sëriñ Tuuba fii am dahihi ci barkeb tagg wi may tagg Muhammad, arbaxul xilli la gën a lew ca la gën a dagan ca la Yàlla omat indi fi man Sëriñ Tuuba. Lakka yow Muhammad, lakkal muxjisaatul xurru ñeel na la muy yaa moom mboolem muxjisa ya nga xam ne ak xotti baax la te mu doon feeñ ca sang su tedd sa la fi jot woon muy yonent ya. Seen muxjisa yépp sunu boroom wone na ko ca ñoom ci sa daraja yow Muhammad. Yaa xayra sayyidin, yaay ngën ji sang yow Muhammad, alayka salaatullahi, yal na sunu boroom dolle wàcce ay xiiwalam ci sa jëmm jooju sallallahu alayhi wa sallama. Yaa jaamiha samli, Yaa dajale mboolem mbooloo ya. Sallallahu alayka wa sallama. Laxat kunta, nekkoon nga yow Muhammad, sabaaran, di ab muñaakon, sakooran, nekkoon nga ab santaakon, naasihan, nekkoon nga aji sellal boole ca ak laabiire. Alayka salaamullahi, yal na dolle wàcc fa yow Muhammad musal ak sunu boroom ga. Amin. Yaa maahiyal jahli, ndax yow Muhammad yaay aji farja ak réer ci kaw suuf. Lakkal muhjisaatul xaariqaatu, mboolem muhjisa yi nga xam ne feeñoon na te di ak xotti baax, bàyyi ko ca yonent yàlla fi jiitu woon, lakka ci sa daraja lañu ko amee. Allati biha atat, mboolem luy xeetu xotti baax ya nga xam ne yonent yàlla fi jiitu woon indi woon nañ ko xablu ca jëkk. Jumlata rusli, ku tudd ab yonent te loola feeñu woon ca moom, ci sa daraja lañ ko amee, min xayril mira, ci lu dul benn werante. Lakka bokkoon na ci say muhjiza sarhu dox ak garab ga, xat saarat bi saaxin, garab ga dajjiku di sox ànd ak peer ba, muy tronc ba, ànd ak wanqaas ya, ànd ak car ya, xob ya, ànd ak reen ya, bi daxwatin, ci wooteeb sunu boroom. Garab ngay romb di dox ci naaj, sunu boroom jox ko ndigal mu dajjeku ànd ak xob yaak bant yaak reen ya tiim la di la keral yow Muhammad, ba nga egg fa nga jëm, garab ga dellu naaw dem saxiwaat fa ko sunu boroom saxaloon. Kéemtaan yu mag yooyu ci yow Muhammad lees ko gisee, mësee su ko gis ci benn yonent. Ndeysaan. Kama an saqa badrun, naka noona tamit xarak weer. Benn doom aadama mënta mën ca weer wa dara, mbaa mu xam ca dara, lu di ko seen muy leer rek. Benn bis yéefar bu ñuy wax Malik woowaa Makk ci péncam Makk, laylatul badar, weer wi leer nañ mat sëkk. Mu ne ñëw leen ñu toroxal Rasulullah yi, tiiñal ko. Mbooloo ma teew ci pénc Makk, mu ne la bu dee Yàlla la yónni, weer wala nuy seen xar ko ñaari gaal, ñëpp jàkkaarloog moom, bu dee li nga wax dëgg la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko woowal ñi nga bëgg ñu teewe ko, ñëpp teewe ko. Péncam Makk ñuy wootaate ba mbooloo ma bari lool, ñëpp teewe ko. Rasulullaay ne leen jaru ko sax, bàyyi leen wootaante bi. Fii ba Pakistan dinañu seen lii may waaj a def. Fii ba Siin, fii ba Inde, fii ba Afrique, fu waay toll ci àddina bi di seen weer wi, di nga seen ni weer wi nar a xare. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen yéen ñëpp jàkkaarloo nag, jàkkaarloo leen ak weer wi. Ñoom ñëpp ñu toog di xaar lan la Muhammad nar a def ak weer wi. Rasulullah yëkkati ñaari loxoom jubale ca weer wa, daldi xëcc loxoom ndijoor ba mu jëm ndijoor. Weer wa ne tàcc xar yaari gaal, ne day ba soreek morom ja. Rasulullah xëcc loxob càmmoñ ba mu jëm càmmoñ, wenn gaal wa ne day ba gën a soreek morom ja. Mu ne yéen a ngi gis? Ñu ne ko waaw. Ñu ne ko bàyyi ko foofu. Sallallahu alayhi wa sallam. Keroog yéefar yu jigéen ya dañoo tàccu tuub, yéefar ya góor ya tàccu tuub, ñoom ñëpp ñuy jëkkante loxob Rasulullahi ba sallallahu alayhi wa sallam, di raama ko sukka ko jooy naan ko ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka rasulullahi. Loolu mooy xarak weer wa ci Muhammad lees ko mas a gisee. Saahidun, mu doon lu ñëpp seede teg ci bët. Sàmma foofee ci péncam Makka. Bil fadli, ci ngëneel yi nga xam ne moom la sunu borom def ci Muhammad. Liman, ñeel na sunu borom mi nga xam ne anzalal aaya, moo wàcce aayaay alquran, allati, aaya yu tedd yooye nga xam ne xuttani sunu boroom Moo leen ommat indi fi man, def ca barke biyaa te aay yooyu nekk kitaaban dib téere muy alxuraan, azisan, téere bu tedd, téere boo xam ne bayana, leeral na alxaq, dëgg, bil fasli, ci teqalee ci darajaay Muhammad. Yàlla yónnee na alxuraan ngir leeral lépp, wépp xeetu jaamu hin wees ko war a jaamu ma nga ca alxuraan. Man Sëriñ Tuuba, lisaaniya, sama làmmiñ, wal aw saalu, ak samay cër, habdan, nekk nanu ci jaamu gog noo koy jaamu, loxoo ñeel Yàlla, bikum, ci sa daraja ak mbooleem darajay yonent ya. Wa aw daxtuwoo, dénk naa ko moom sunu boroom, ruuhi, saaru gi man Sëriñ Tuuba, wa nafsi, ak saa bakkan bi man Sëriñ Tuuba, maal fihli, ànd ak samay jëf, dénku naa ko sunu boroom man Sëriñ Tuuba. Loo ñeel na sunu boroom adahara, diirab jamono, niyaati, samay yéene man Sëriñ Tuuba, wa ilmi, ak sama xam-xam man Sëriñ Tuuba, wa xidmati, ak sama liggéey man Sëriñ Tuuba, wa ruuhi, ak saarugi man Sëriñ Tuuba, wa jusmaani, ak sama yaram man Sëriñ Tuuba, wa kulli, ak saa lépp, bila sukle, ci lu dul pertement, lépp ñeel na sama borom man Sëriñ Tuuba. La antal xaliilu, yow njal Makka yaay xaritab Yàlla ba, alhibbu, yaay soppeeb Yàlla ba, yow njol Makka. Yaa xayra shaafihin, yaay ngën ji aji ramoo, yow njol Makka. Wa sharwaaka, sa ndendandoo ku mel ni yow, lam yaxluxu, sunu boroom bindu ko, baaxin, moom may aji des, te xamma moom sunu boroom moomu moo aar kulli, saa lépp man Sëriñ Tuuba. Yaa ngi jàng téereb Sëriñ Tuuba bu màgg boobu ñuy wooyee Mu Xaddimatul Hamda, mu di ca tagg Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk ci téere yi nga xam ne moo gën a koyow tagg wow Sëriñ Tuuba ma ngi koy tagg Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yaa ngi ci page numéro 24 ci téere bii ma yor.